Toog na 31 at nekk ci loxo tubaab bi, ndax bu faat ne Sëñ Tuubaa 1895 la génn Tuubaa gii, 95 la fi génn ba 1927 muy doog a desuwaat ci Tuubaa. Ndax bi nga xamante Rasulullaay feeñu na ko, mu xamal ko ni bëgg na maa yenu liggéey bi. Rasulullaay ni ko liggéey bi kat Ahmadu, li tax mënagoo koo jël mooy sa dëkk bii di Touba balaa mënu fee wàcc, ndax aar nga ko, suñ borom ñaan nga ko ba suñ borom may la ko. Sëriñ Touba nag ci saasa bëgg a yenu liggéey bi tax na mu gàddaay génn dem tuxu Mbàkke Baari. Waaye bi mu tuxoo Mbàkke Baari ab diir la fa am, daa dem ci tubaab bi. Tubaab bi di ko def ay coono, di ko tegi métit, di ko sonal, di génne koy këram, nanguy këram, nanguy taalibe ak i mbokkam. Tax mu naan xusuur yi xalat wal ahlu ani tafaraqat li ma dexi lazi anu ma di xasiiru. Dem ba naan xusuur yi xalat, man amatuma kër ci kaw suuf, man Sëriñ Tuubaa. Xusuur yi xalat, sama kër yëpp a gent. Wal ahlu ani tafaraqat, njaboot ga ma aman yëpp dàqal leen ak man, mooy nangu na leen. Gisatuma Cheikh Baara Mbàkke, gisatuma Cheikh Modou Moustapha, gisatuma Sëñ Fallu. Ñu ko tax mu ne li madixi lazi anhu madi xasiiru, bëgg a tagg Rasulullaahi te lu ma xalaat ngir bëgg koo tagg xam ne loolu gàtt na, tax ma nangu li lépp. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa nangu ñu génne ko këram, génne ko njabootam ay at yu bëree bëri. 31 at la toog duggul Tuubaa, génn dem liggéey lislaam ngir bëgg a ramu nit ku ñuul. Lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatul xaraa wa in Ahmadu. Sëriñ Tuubaa mooy man maay kii ramu nit ku ñuul jëme ko àjjana, maa koy taxa bam ba dem sawara. Ndax Baye Moussa Ka way na ko ca olofalam bu du woon ak demam gi wolof nasaraan te kon gi ñaan ñëpp dem niiraan, ngir booba doomi soxna yaa ngay kaan dëkk seex yi wóor lakk nasaraan, ñoo jaxasoo kaangam nasaraan, ñi defi xaar, ñi di ànd ak naari yi. Doomi soxna daal samp daara te dongo yaa jigéen ñi jaxasoo mel ni saara siri mu ànd ak saara yenu jaaw ndaw jaxasoo Seex Bamba rafet jaaw. Sëriñ si wër yi fëq di daani tux di foo, ñi lay doxaan, ñi lay wàññi, ñi lay mbandaani, ñi lay tiriyaan, ñi lay wañaani, góor ña jigéen jaxasoo di caaxaan. Islam di jooy yëkkat ba génn gaa daa ci saw jan fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba ñaan ci barke jiili ne Yàlla maay shafian kullu jiili, maay xaadim rasul fi Suudaan, waaye maay ramu xarnu bi an miiraan.
Macha Allah.
Buur Yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaañ jiital Bamba. Lisaanu xaalin waxante na ak Bamba ca saaru ji mu téeru fan jot ba keroog Seex Bamba téeñu fa yan ba wét li ko Yàlla ba dem maa yomb ngir bëgg a ramu jamono yeneen ba. Tuubaa li man balaxa moo di yan ba ñeneen xut bi ak Abdoulaye taatanuñ ko, moo ko jël di raw gaañe dëngëñ di wàcc tawtul balaay suutu la raaf lam ci laa. Nee na Sëriñ Tuubaa noonu la ramoo nit ku ñuul yëpp, ndax daf ni sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman li dawmi. Mooy le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam demeure. Mooy li tax ma génn man Serigne Touba mooy bëgg a ramu nit ku ñuul, bëgg leen a muccal, bëgg leen taabal àjjana. Moo tax ma nangu ñu def ma lii lépp, génne koy këram ak njabootam, tubaab bi def ay coono ay.